Bëgg ngeen déglu ma, làmb ji dinaa ci wax lu doy waar. Waaw, ndax la ma ca xam daa bari. Siyaar kontaane jox cër mbokk àdduna, siyaar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon naa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité ak tolluwaay réew mi. Balaa ñuy sori dañuy wax bàkk bi, doo lay jën ndox la, doo lay saxaaraay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube. Abonnement, aimer, commentaire et partager. Yéen a ngi ci, waaye gën leen ci nekk. Maa ngi leen di jéggalu nag, di leen jéggalu bu baax a baax ci gëj gee déggante gi ak gëj a gise gi. Mais nag lépp lu xew rek am na lu ko waral, am na ñu ci jaaxle lool. May feddali sama attachement ak sama mbégte ci yéen internautes yi ak képp kuy safoo Kona mbokkum réew mi, parce que man damay wax ni ku bëggul dëgg du ma bëgg, damay wax ni ku dëgguwul du ma bëgg, parce que li may wax seetuma ci lenn lu dul Yàlla suñu borom. Li may wax dëgg laa ciy xool, te li may wax dama koy wax malgré sax bu nekkee ni daf ma arrangé wul, mais dëgg la, fekk waxuma ko du man du ma nekk. Kon noonu la ma Yàlla bindee. Kon damay gis ni képp ku ma bëgg comprendre ma rek, damay xam ne nitu dëgg nga, parce que man neexumaa comprendre, parce que li may wax des fois sax day metti ci man, mais faaw ma wax ko, parce que missionnaire la boo xam ne loolu Yàlla moo ko def si man depuis bi ma nekkee xale, depuis bi may jàng école. Ñi ko xam xam nañ ma ko, musuma accepter injustice, même bu dee injustice bi dafa maa arrangé. Yàlla moo ma bindee loolu, il faut ñu nangu ko. Dégg naa Alaaji Mbay Géwél, suma xarit, suma doomu ndey, ma koy encouragé, mu wax ni moom bëggul gis lu ñaaw, mënul def lu ñaaw, xamu ko, loolooy défaut mbër, loolu du défaut, qualité la. Man it lii sama défaut, je pense défaut la wala qualité, mooy que man maa mënul sëgg ci injustice, mënuma ko. Kon nag xam leen ni jàmm ci laa nekk ju sedd guy Nicolas. Dama leen wax ni Yàlla sunu borom du reyal kenn noonam. Dama leen wax ni képp koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te billaahi wallahi wa rabbul kaaba, boo jëlee sa bopp dénk ko sa borom, kenn du mën ci yow dara. Lii man maa leen ko wax. Bul tooñ, ndax waaja dañ koo wax ni ko ndax nit mën naa mucc buñ ko takkalee gàllaaj mucc ci tooñ, mu ne ko déedéet, tooñ kenn amul gàllaajam. Kon soo bëggee mucc del wax dëgg te moytoo tooñ, génnee sa loxo ci taatu kuy dem. Waaye gàllaaj goo mën a am ci àdduna tey tooñ, kenn mënu laa def, kenn mënu laa dimbali, kenn mënta teen tax nga am jàmm, ndax borom taat wuy tàng kenn mënu kaa sàkkal tubéy. Kon nag maa ngi ci jàmm ju sedd guy, nekkoon ci liggéey, nekkoon ci yoon, ci voyage, jóge naa fa ma waroon jóge, ñëw naa fi ma war a ñëw ci jàmm. Dama leen doon wax ni àdduna Yàlla moo ko moom. Am na ñu doon commentaire naan xamoon nañ ni Macky Sall dina ko jàpp, xamoon na ni Macky Sall dina ko sànq. Wallahi wa rabbul kaaba, fekk Yàlla mu ngi nangu, fekk Yàlla mu ngi fi, lépp lu waay jéem ci man te Yàlla nanguwul du am. Man loolu laa gëm, wallahu yaxsimuka minal naas. Kon yéen ñi ànd ak man, yéen ñi may bëggee, dee leen dalal seen xel, dee leen rafet njott ci man li may dal, parce que ku nekk ci dëgg waruloo tiit, te Yàlla du reyal kenn noonam. Encore une fois, kenn du def lu bon di am lu baax. Sama yaay loolu la ma daan wax, waaye kenn du def lu baax di am lu bon. Kon nañu rafet njott ci man, xam ni jàmm rek lay am, wallahi. Kon nag ci loolu la moo tax ngeen gëjoon ñu dégg, parce que yenn yi mënta ànd. Mais alhamdulilah, egsi nañ ci réew mi ñu doon ñëw, dal nañ fi jàmm. Yàlla manu fekk nekkoon Sénégal, Yàlla mi nekkoon fa ñu nekkoon moo nekkaat fii. Kon àdduna Yàlla moo ko moom. Gars yi, loolu laa leen di wax, ku nekk na nga doyloo Yàlla te gëm li nga bëgg, ñaan li nga bëgg mu tombeek dogalu suñu borom. Waaw, kon nag li ñu bëgg ñu ngi ko doon ñaan, tombeel nag dogalu suñu borom, ñu ngi ci loxoy suñu borom ba tey. Kon dalal leen xel, fépp fu ñu nekk ñu ngi fay am jàmm. Kon nag maa ngi ci jàmm, dara jotuma. Macky Sall séenu ma. Macky Sall bu ma doon sànq du ma génn Sénégal. Macky Sall bu mënoon ci man dara moom ñu mu àndal du ma tey nekk ci fii ma nekk nii. Lanu ma fexeeloon du woon lii. Chaque jour ma wax leen ko, faatu bakkan la wala kaso wala torture, mais Yàlla moo ne déedéet, kii bokkul ci loolu, kii du ci bokk. Ñi ci bokk duñ ay yaafuus, ñi ci bokk duñ ay yambar, mais nul n'est le maître de son destin. Sama destin du mujj ci loxoy Macky Sall wala mujj ci loxoy saay-saay. Yàlla nanguwul loolu, du sama njàmbaar. Yàlla moo ne yow Macky Sall du mën ci yow dara, te incha allahu rabbi di nga rëcc ci bépp pexe bu lay say noon di tegal. Loolu Yàlla la, du man, du sama njàmbaar. Kon nañu delloowaat lépp ci loxoy sunu borom. Képp ku ma bëgg na nga julli, ñaan, di sant sunu borom ci tawféex gi ñuy defal, du sunu jàmbaar. Di sant sunuy waajur bu baax, ngeen gën a fonkaat seeni waajur. Waaw, di gën a fonkaat seeni waajur, ndax ñaanu waajur gàllaaj gu dul toj la. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ne woon na, ñu ne ko ndax ku amul ñaanu waajur di nga am ñaanu wàlliwu? Mu ne mukk ci àdduna, ku amul ñaanu waajur doo dajeek wàlliwu ba mu di la ñaanal. Kon gars yi, lii laa introduire woon Pour xamal leen ni maa ngi ci jàmm ju sedd guy ni galaas, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, macha Allah. Kon nag ñu ñëw nag ci li ñu rëcc ci wàllum actualité. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Vous m'avez tellement manqué, wallahi da ngeen ma manqué woon, mais nag yéen a ma gën a xam. Di leen dencal lu baax rek, xam ne su ma amul temps sax damay bàyyi ba am temps ngir bu may wax ma wax lu tegu, wax loo xamante ni dina jariñ. Kon nag li ñu raw ci actualité bari na. Ñu tàmbalee ko mbirum Ousmane Sonko, dogal bi Sénat jël, dogal DGID maa tey bi mu nekkee Macky Sall. Duñ ci wax lu bari, bettuñu. Làmb ji dama ciy wax ndax maa ngi ciy gis lu doy waar loo xam ne mën naa ñàkk te ma xam ci lu baree bari ndax may mbërum làmb. Di féliciter Modou Lo, di encourager Ama Baldé. Danaa ci wax, moom lay mujjee, dinaa ci wax lu doy waar. Waaw, bëgg ngeen déglu ma, làmb ji dinaa ci wax lu doy waar. Waaw, ndax la ma ca xam daa bari. Waaw, kon nag dinaa ñëw ci kaddu yi Mame Mbaye Niang yu ñàkk kersa yi mu jagleel ndaw ñi. Dégg naa sax ku mën a fen tekkiwul dara, ngeen baal ma ci kàddu yi, muy ki nga xam ne moom mooy Fadam 2 la xawma, borom faas yooyu nekk ci làmb tekkiwul dara, nga xam ne moom larbin la, taaxuraankat la, siboorukat la, amul benn exemple bu ñu war a jël ci moom, ndax ni muy amee ak ni muy bëgg a amee mooy di mar, di sibooru, di dunguru, di woo ay nit naan leen invité leen ma ndax ma feeñ, ba ñu ba feeñ naan daf ñuy yedd ñun ndaw ñi. Ndaw yi jël gaal gi di dem. May jaale mon frère Papito Kara, di ko jaale ay mbokkam, di ko wax ni tu es parti avec les armes à la main. Xam nañ li taxoon ngay dem, ndax ñu ngi koy dund. Xam nañ liñ la teg ci sa réew, tëj la injustement, yàqal la sa carrière, yàq say liggéey ba amatoo espoir ci sa réew. La nga fay nekkee mooy réew mi léegi la fa am mooy da nga naan muut baa nga ne mott. Su dee gor yi mel ni ñun nag dañuy préférer ne mott tamit ni bol bu daanu ci jafe-jafe askan, ndax faaw nu wax lim ñuy teg muy injustice, faaw nu wax, kenn mënuñoo fatt fépp. Papito Kara lii moo ko doon génnee réew mi, munoon na maa dal, munoon naa dal keneen ak keneen. Yaafusul, daa taxaw di xeex comme ni ko mag ñu baax ñi daan defee. Bu ñu leen xañee jàmm seen biir réew, ñuy uti beneen yoon pour mën a am jàmm, mën a continuer seen combat. Buur yi nekkoon ci réew mi sax da nga daan gis ku jóge Kajoor dem Bawal, Soundiata Keita ci sama maam jóge na fa mu nekkoon ca Mali di dëgmal beneen réew ngir xañ giñ ko xañ la mu bëgg. Kon gàddaay wala changer destination wala tuxu wala dem, yonent bi moo ko njëkk a def. Ngir lan? Ngir la ngay xeex nga am ci ndam. Kon yooyu yëpp stratégie la. Kon ñun ñi génn ak ñi nga xam ne ñoo ngi jëm a génn dara dal leen, lépp xam nañ lan moo ko wundu. Kon maa ngi jaale Papito Kara, di nuyu waa APIX sama dëkk. Tey nag gars yi dama bëgg ñu waxtaan. Yeah, New York. Waaw, bu ngeen gisee kap bi ma sol nag, waaw, yéen a bëgg a xam. Kon APIX dama leen di nuyu, waa cité APIX, di sant mon ami, mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, borom Global Excellence Group, R&B Sécurité ak borom institut au métier de l'économie fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244. Mon ami, mon frère, waaw, respect. Donc di wax waa APIX, waa APIX, maa ngi leen di sant parce que yéen a ngi may bégloo. Waxuma sax gërëm gi ngeen may gërëm ak sant gi ngeen may sant yéen ndaw yi APIX, Sada Congaan, Alpha ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Bari, ñoom Capo Lyrics, ñoom Mbay Logique, Ouña Ndiaye et cetera, ñoom Makodou Fall et cetera, ñoom Père Dia, ah délégué Sall. Waxuma sax taxawaay gi ngeen am ci sama ginnaaw, waaye reconnaissance bi ngeen am ci sama jëmm, di ma tàgg ak di ma gërëm, ndax waxoon naa leen ni li may def sama bopp laa koy defal, Sénégal laay xeexal te bay ci say wewu tànk. Kon bu ma dëkkee biir APIX, nekk porteur de voix, nekk koo xam ne tey jii am na lu ma mën a apporter samam réew, samam gox, dama caa war a def, dama ko war a def. Kon amul benn cant gu ngeen may sant. Damaa kontaan ndax dama faa jóge, relève bi di continuer, ngeen di continuer la fañ tegoon sunu tànk, ngeen teg seen tànk fu ko raw. Ma leen doon wax ni ensemble nous vaincrons, seul le combat libère. Kon Papis Diop, génnal sunu maire, sunu hôpital nga joxe ko, nga gore. Hôpital du maire, maire yi du hôpital. Yaa waroon tabax ay hôpital, tabax ay poste de santé, defoo ko. Bul occuper suñuy siège boo xam ne maternité moo fa war a nekk, nga bëgg ko kidnappé def ko hôtel de ville. Du dëgg. Kuy sa mbokk na la ko wax. C'est une honte. Ñu ñëwaat les délinquants fonciers, mooy sàcc bandi yi nga xam ne ñooy ñëw ci gox yi di sàcc suufu askan wa.
Il faut mu leer. APIX nag victime d'injustice lañ pendant 11 ans ou 12 ans. Biñ ñu toxalee ba tey, ñu ngi ñuy persécuter, ñu ngi ñuy teg ay injustice, ñu koy dund nag ndax ay gor lañu di ko xeex nag, ndax APIX ay gor ñoo fa dëkk te nul n'est indispensable, ndax Kona nekkatu fa, waaye ay Kona yu bëri ñu ngi foofu. Kon nag ñun li ñuy xeex xam nañ ko. Bu ñu xasee ba jëmbat graine bi, tàmbali moo jafe. Le mérite appartient à ceux qui commencent, même si le second fait mieux. Kon ñun tàmbali nañu, teg nañu ay xeex, nekkatuñu fa. Bundu xataal ngeen ñu foog ni buñ fa jógee xeex bi du continuer. Tey la waa APIX gën a taxaw. Ñu ñëw nag defar plan. Plan yaa ngi noonu. Plan yi deux plan wu APIX 2039 logements la, 2039 maisons, 2039 maisons, pas plus, pas 2040, pas 2045. Ay sàcc ñëw, ay délinquants fonciers, avec la complicité de l'administration sénégalaise, dama koy wax, la complicité de ñi nga xam ne ñoom ñoo compétence loolu domaine nag, ay préfet et cetera. C'est la complicité. Falsifier ay documents, falsifier ay faux baux, falsifier plan directeur bi nga xam ne mooy 2039 maisons war a am APIX, ñu falsifier ko, daa di koy changer, defar ay kër foo xam ne warul am ay kër. Waa cité APIX ne leen déedéet, kenn du def détournement d'objectif, kenn du changer suñu plan, ëllëg suñu assainissement am problème wala installation yi am problème, dëkk yi di taa, dëkk bi di taa wala ñu am problème, ñu naan Yàllaa ko dogal, te fekk ne la tubaab bi préparé woon ak la ñu préparé woon ci plan yi ne moo war a am ci dëkk ba, respecté wuñu ko. Kon ñun APIX dañuy sàmm suñu cadre de vie. Kon Tivaouane Peulh, ñàgg, ñàkku rab, ñëpp nañu jug nekk derrière cité APIX, ndax li ñuy xeex du pour APIX kese, pour Sénégal la, ndax cité APIX référence la ci dëkkuwaay yi ci Sénégal, dañ ko war a préserver. Te espace yooyu ñuy xeex, espace de loisir la, ay école la war a doon, ay leneen ak leneen. Suñ ko xeexee ba gañe ko, commune nu Tivaouane Peulh ñàgg yëpp a ci gis seen bopp. Waxuma la nag Sénégal, fu neex waaye dawal sa oto ñëw toog cité APIX, féex lu pare dem sa yoon, parce que ñun ñëpp ñoo yem ci réew mi, un peuple, un but, une foi. Kon li ñuy xeex xam nañu ko, munoo leen ñoo napp. Marche de protestation le 11 la waa cité APIX di def. Na ngeen ànd, itinéraire bi dina commencer foyer APIX dem ba rond-point Mandoumbe. Tivaouane Peulh ñàgg yëpp lañ ci woo, commune bi, ndax nee naa leen ñay bu dee xàll mbabalu tubay doom jaa tax kër njugub heure bu lakkee lakkaale kër pitax. Combat yi nañ koy boole su mu nekk benn, ndax injustice benn la, ñëpp ko war a xeexandoo, bul bàyyi ba mu dal la. Kon nanu jugandoo, ñu comprendre, ñu nekk benn, ñu xeex délinquant yi, ndax woo nañ ñu tribunal, woo nañ ñu tribunal, délibération bi war nañ ko joxe. Moo tax ñuy def marche bu mag, commune bi ñooy def marche du cité APIX, jug nekk benn, àndandoo xeex injustice bi ñu bëgg a teg, ndax suñu ëllëgu réew, suñu cadre de vie, suñu épanouissement, suñuy doom la ñuy xeexal. Kon nag gars yi, fii la Sénégal toll, lépp loo xeexul doo ko am. Nguur gi foofu lañ toll ak ñun. Kon nag cité APIX loolu ñoom ñoo ko moom. Ma ñëw nag ci injustice beneen, muy li Mame Mbaye Niang yëkkati teg ko ci ndaw réew mi nga xam ne ñoo ngi génn, ñoo ngi uti beneen issue, beneen dundun. Benn rek ci exemple ci man, musumoon xalaat ni man dinaa soxlaa génn sama réew, ndax jàmbaar laa, liggéeykat laa. Ñi ma xam-xam nañ ko, wax ci sa bopp dafa metti. Teel a nag teg sumay mbir yu ma xam ni war naa cee mën a suturlu, war a mën a suturaale la bet samay génération, di employé ay nit ñuy liggéey ci samay mbir yoo xam ne maa ko teg en tant que jeune. Au lieu état encadrement, jàppale ma, dooleel ma, mairie wala lu mu mën a doon, dañ may xeex ndax sama position ba xajatuma ci sama biir réew. Kon li ma dal te maa gën a baax position, bokkoon naa ci ndaw yi gënoon baax position ci seen génération, mënatuma xaj sama réew ndax il faut ma faux, il faut ma nekk fenkat, il faut ma nekk wurujkat, il faut ma nekk waxkatu lu dul dëgg pour mën a bokk. Ma ni nanguwuma ko. Kon li ndaw yi di génn yépp mooy ñi dem ba mënatuñu toog ci seen réew ndax gisuñu seen bopp, ndax benn opportunité état tegalu leen ko lu dul di leen xas, di leen saaga. Le pouvoir spirituel ak le pouvoir temporel, muy sëriñ si ak politique yi dajaloo nekk benn, jël l'argent contribuable, alalu askan wi, di ko séddoo, di ngërëmante seeni biir. Fa nga yaakaaroon wallu, jeunes yi amatuñu espoir, amatuñu lenn fu ñu wéeru. Ñu ne kon génn moo fi sës, ndax ña la waroon a dimbali ci sa alalu réew ngay kay natt, sa baay doon natt contribuable bi, ñooñu séddoo nañ ko. Ña nga xam ne ñoo waroon yëkkati kàddu si tout va mal wala su amee luy waaj a xew wala am lu war a dal ci kaw askan bi, ñu ne déedéet, ñooñu ñoom it ñoo ngi ne patt.
Ndax dañoo ànd ak li fi am, ndax celui qui ne dit rien consent. Képp ku noppi ci lu dul dëgg, ci injustice, yaa tax muy am. Moo tax ndaw yi amatuñu espoir. Mame Mbaye Niang yëkkati kàddu yu rëy naan am na ñoo xam ne ay défaillants lañ ci société bi, jeunes yi, jeune bu amul formation te xamul, il n'a rien compris. Ndax moom bu doon formation wala muy qualification moo tax moom mu tekki, du tekki. Ndax Mame Mbaye Niang amul benn qualification bu la mën a def milliardaire tey, amul benn qualification bu la mën a def nga nekk ci réew mi di saaga nit ñi te kenn du mujj fenn. Démocratie ak liberté ak teg dëgg moo tax tey nga nekk li nga den ngeen salfaañe démocratie googu. Ndax bi ngay langaamu ci giri Assemblée nationale yi, bu doon tey démo président bu mel ni Macky Sall moo fi nekk, doo ko ñeme, ndax ñoo la ëpp fit fuuf te mënuñoo am accès foofu jamono ji. Président bu démocrate, président bu gëm constitution, président bu am esprit de dépassement muy Abdoulaye Wade ngeen fi fekkoon, moo tax ngeen xeex ba mën a langaamu ci ay giri assemblée. Tey ku ko def ñu taxé de terroriste. Tey Mame Mbaye Niang, tu n'es pas un exemple pour naan da ngay xas jeune Sénégal. Yow yaa yóbbee ndaw yi Sénégal ñuy dem. Man ñii amuñu gàcce, mes frères, wallahi ñii amuñu gàcce. Yow yaa yóbbee ndaw yi Sénégal li tax ñuy génn di dem, ndax yaa jël seeni 29 milliards Prodac, projet pour les jeunes. Tey tu devais avoir honte. Yow da nga waroon am kersay wax di nëbbatu, di raser les murs, mais le ridicule ne tue pas dans ce pays. Moo tax ñun gor ñu mënatu ñoo xaj ci réew ma, ndax gàcce rayatu fa te ñun dañuy yëg gàcce. Mame Mbaye, du yow yaay nuy xas. Un voleur qui crie un voleur, maanaam yow ngay sàcc bu yuuxu waate sàcc yi. Yow tey da ngaa waroon muuma bu dee gàcce du la rey, mais nga ni da ngay xas ndaw ñi. Lii moo tax nag yu mel nii moo tax ndaw yi duñ fi mës a xas. Kilifa diine bu waxee nga yaakaar day sermoné nguur gi pour mu dimbali askan bi, mu xas askan wi. Politique bi nga xam ne moom moo waroon am, moo ni woon jox leen ma, man am naa politique de la jeunesse bu baax, am naa lu mën a génne ndaw ñi ci lii ñu nekk, am naa plan de jeune, am naa projet pour les jeunes. Ñu jox ko mu jël alalu askan bi, détourné ko, sàcc ko, wëlbatikuwaat di saaga ndaw ñi. Ñun ñooy ñaaw yaay yi. Moo tax ndaw bu ma gis mu toog di topp ñenn ñi, di fanatique, di dof, damay xam ne il n'a rien compris. Nekk leen ay nit, dund dafa nekk lu war ci yéen. Ñi leen di wax dëddu leen àdduna ak ëllëg, yéen maa leen koy léewal ëllëg mu la Yàlla di kii, ñoom ñëpp seen àdduna rafet na, seen àdduna neex na, seeni àddunay doom assuré nañ ko, assuré nañ seeni avenir doom. Mais yéen ngeen nekk ngeen ne bëggu leen nekk nit, bëggu leen am lu baax, waroo leen koo am. Lu ñu am ngeen ne Yàlla baax na, sëriñ diw amul morom. Le temps passe, assuré woo leen dara pour seeni njaboot. Ëllëg seeni njaboot dundaat la même chose. Bu ngeen dee, Yàlla duma leen, ndax da ngeen am responsabilité ci àdduna pour defar seen dund, defar seen dund njaboot. Nekk leen nit. Mame Mbaye, génn bi ñuy génn yéen ko njëkk a def, ndax benn seeni doom, yéen ñi jiite réew mi, seeni doom nekkul Sénégal di jàng. Balaa ngeen di am lu leen neex, seeni doom nekk Canada wala whatever ci àdduna bi di jàng. Kon yéen a njëkk a génn ndaw ñi. Ndaw ñi dañoo ñaaw yaay rek. Ndaw yi mbëkki di génn di dee ci géej géej, di dee ci yoonu feneen ak feneen, mais da nga leen a ñaaw yaay rek. Mais yéen a njëkk a rawale seeni njaboot, seeni doom, seeni jabar sax du ñu wasinee biir Sénégal. Tey Mame Mbaye Niang, yow yaay xas, yow yaay wax ni jeunesse bi amul formation, minable la, te baykat bi kooku am na métier. Bu ngoon ko encadré woon mu dem, tey la baykat bi gën a sonn. Sàmm bi am na métier, waaye xamuloo luy métier. Pour yow, ko amul formation professionnelle, maanaam ko amul qualification ci benn mbir rek, yow amuloo. Non, tey jaaykat bi, commerçant bi, bu ngeen ko encadré mu dem, loolu métier am la. Moo tax vous n'avez rien compris, moo tax munoo leen développer Sénégal. Vous êtes des malhonnêtes. Waaye yéen a njëkk a génn réew mi, yéen a njëkk a bañ réew mi. Ministre de la santé boo xam ne du fajoo Sénégal, doomam du fajoo Sénégal. Ministre de l'éducation boo xamante ni du jàngee Sénégal, doomam du jàngee Sénégal, jarbaatam du jàngee Sénégal, lu takk ci moom du jàngee Sénégal. Moo tax ñu tëj université Cheikh Anta Diop, ibbi arène nationale. Bu mu leen jaaxal, c'est le pays, loolu moo am, c'est la triste réalité. Da ngeen am droit, dañ leen xañ. Chaque jour ma wax leen ko, ndaw yi Sénégal, yeewu leen. Kona waxalul boppam, Ousmane Sonko xeexalul boppam, ndax il était à l'aise aux impôts et domaines. Su ko neexoon di sucer deretu askan bi, di lekk alalu askan bi, toog fa mu nekk ci ruqam, ñam fa nekk ndooloon yépp benn ci Mame Mbaye Niang, Amadou Ba, ay milliardaire lañ. Mais muy wax di sensibiliser, mais da ngay gis ku foog ni sax combat bi combat Ousmane Sonko la, nga gis kuy foog ni combat bi combat Kona la. Non, vous n'avez rien compris. Ñun mënoon nañoo toog nekk fu ñu nekk di am la ñuy am sans excès et dans le calme, mais dañoo préféré di xeexal sunu askan ngir Yàlla. Comprendre leen loolu, ñun on a rien à gagner ci li ñuy xeex, au contraire, au contraire. Kon da ngay gis ku teg ni sax combat bi combat Kona la.
Ku teg ni combat bi combat Ousmane Sonko la. Non, c'est le combat de tout le monde. Kon fii la mbir yi toll. Kon nag na gën a takku, gën a taxaw. Kon man lii laa leen wax. Kon Fadam 2, ku ñàkk jom nga, nga naan dang ñuy yedd, nga naan da ngay yedd ndaw ñi. Ñàkk fayda ak dunguru gi nga nekkee ci réew mi, ndaw yi mënuñu ko. Moo tax xëy na la ngay force for as léew nga ne da ngay yedd ñiy jaar ci yoonu géej gi di dem. Te man li ma si metti, du ngeen mës a wax dëgg askan wi. Astafurlah, le pouvoir. Heure bu ngeen yëkkatee seen kàddu di wax rek, man je vous respecte parce que ay porteur de voix ngeen, nangul naa leen. Mais ngir Yàlla, dee leen wax ak nguur gi manquement yi mu def, parce que bàyyi leen di analyser conséquences, dee leen xool ce qui a causé les problèmes, lan mooy cause yi. Loolu mooy intelligence. Balaa ngay dal ci kaw dara, da ngay xool lu ko waral. Xool leen lan moo tax ndaw yi di dem, xool leen lan moo tax ndaw yi désespéré, xool leen ndaw yi préféré la mort que toog ci réew mi. Lu tax? Il faut se poser ces questions pour ne pas être ridicule avant de parler. Kon loolu laa lay dénk, yow Fadam 2, tu n'as pas un exemple, amuloo lenn loo ñuy jox ni nga jaar bay tekki, bay defar say mbir. Suñu ko bëggoon romb nañ la bu yàgg, mais dañoo préféré nekkoon dëgg. Kon du ngeen ay héros toog ci réew mi di xalamal nguur, di wax ci lu ñàkk fayda, di am ay situation bu neex, loolu yomb na. Kon du ngeen ay héros, du ngeen ay exemple ba mën a dal ci kaw ndaw ñi. Nekk leen nit, xam leen seen bopp. Vous n'êtes pas des donneurs de leçons. Amul benn exemple, livre du leen bind, histoire du leen bind, ndax nu ngeen def ba développer seen bopp ngeen nekkee, te loolu yomb na. Nit nu mu def ba tekkil boppam, utal boppam oto, am caabi di ko langal, am benn pukusu kër gum dëkk, am espèce compte bancaire, comme loolu mooy seen tekki yéen, loolu yomb na Yàlla. Mais fexe ba saw askan tekki, fexe ba saw génération comprendre, fexe ba seeni ëllëg gi doom assuré wu. Ñun ci loolu lañ nekk. Yéen 5 ans ngeen di xeex yii di ñëw, ñun 50 ans yii di ñëw. Kon ñun ak yéen moo tax duñu déggante. Kon beneen mbir ci Ousmane Sonko DGID, lu ndaw laa ciy wax. Ñun dañoo génn réew mi, konaa dañ ko naroon jël si convoqué koog yooyu, mu génn réew mi. Ñu wax ko mu ne injuste, mu ne du ma wuy ji ay militant wu Macky Sall. Te Ousmane Sonko désobéissance bi mu woote woon tey day gën a dëgg. Ñu naan waru, dafa war a wuyu justice, dafa war a nangam, dafa war a respecter justice. Ñun ñu ko woote désobéissance civile mooy li suñu constitution wax. Bu demee ba ngu yoon, un état qui se nomme wala buy kuy woowee boppam état de droit, su demee ba tënkootul ci droit yooyu tey mooy état de droit, mooy état buy tënku ci ay loi. Su demee nag ba état boo xam ne tënkootul ci ay loi, yow askan bi am nga droit désobéir ci justice boobu. Mais lu ne dégg nañ ko fi, ñun dañoo war a wuy ji, waruñu woon a daw, waruñu woon dem. Tey yow gis nga ñoo xam ne defuñu dara, benn ci nit dof, benn ci keneen ak keneen, ñu jàpp leen, tëj leen, perte loo leen temps. Benn ci Papito Kara ba tey tey mu génn àdduna. Te ñun dañoo nekk ay ndaw, nekk ci yoon, xam ne time is money, xam ni le temps perdu ne se rattrape jamais. Kon ñun suñu as tuuti temps duñ ko jébbal Macky Sall muy sacrifier suñu avenir comme nu mu def Pape Abdoulaye Touré, un étudiant, ñu dagg ko, dàq ko, dàq ko injustement ci université yi, mu góorgóorlu inscrire feneen ngir bëgg a tekki, teral réewam, teral ndayam ak baayam. Macky Sall jël ko, duma ko, torturer ko, dammate ko, tëj ko biir kaso, yàq avenir am. Mais nit ki da ngay xool ci li la jiitu nga servir ci leçon. Pourquoi ñuy nangu sooru ñooñu dalaat ñu? Duñ ko nangu, ndax bu loolu bu ñu dalee Pape Abdoulaye Touré moo ma dàq xeexal réew mi fuuf, moo ma gën a am conviction, mënatu la xeexal réew mi, mënatu la wax lettre sax lay génnee di ko bind. Kon buñ la jàppee, toroxal la, dugal la ci kaso bi, mënatoo apporter dara réew mi ak combat bi. Bépp xeex booy xeex, da nga koy xeex ci sa bopp, mooy li Ousmane Sonko def, di lor boppam ngir di xeex, muy don de soi. Mais mënatoo yëngal kàddu. Abdou Karim Gueye ku ko gën a bëgg réew mi, Cheikh Omar Diagne, ñu gis exemple yooyu, ñu ne ñun duñu dund même sort, defuñu dara, kenn duñu tëj. Àdduna Yàlla moo ko moom, dañuy génn continuer suñu combat. Lii moo tax ñu choisir ko. Te jàmbaar yu mag yépp noonu lañ doon def, fexe ba rëcc seeni noon, continuer liñ doon def. Jàmbaar yu mag yépp laa wax, tàmbalee ko ci yonante bi. Ma Ngagne Demba Touré def ko, fenkat yi toog ci télé yi nana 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 respecter la loi, naa warul ñu dem, dañoo war a wuy ji quelque soit nu mu mën a demee. Ma ne leen lii xew, du ñu jox Sonko liste parrainage fichier. Juge moo ne DGID dafa ne woon du ma ko jox, donte il n'est pas habilité di bañal kenn, loolu du ay prérogative am, mais sous Macky Sall moom, waaw, on a tout vu.
Ñu ne lu tax? Mu ne ci justice laa ko teg, mooy que juge moom moo joxe décision bu ko génnee ci liste yi. Ñuy dawal, ñuy dawal ba recours am, ñuy dawal di dawal ba mbir mi dem Casamance, juge encore newaat nañ ko dugalaat, nañ ko delloowaat ay droit am. DGID ne duma ko def. Wax Ousmane Sonko ji ñëw na, justice amu fi, mennum Macky Sall muy exécutif bi moom mooy joxe ay ndigal ñuy doxal. Kon du ma sukkandiku ci justice boo xamante ni sukkandikuwul ci ay texte wala ay loi wu réew mi, waaye ci benn nit lay sukkandiku. Tey dañuy waxtaan de gars yi, laay bu gudd laay def pour waxtaan rattraper ak yéen li xew. Ñu dem Sénat, gis nga décision ba fa jóg, Macky Sall dissoudre Sénat bi, nee nañ dañuy dem ay CEDEAO et cetera. CEDEAO moom c'était pas important parce que décision CEDEAO ñëw na fi ba tàyyi, ñu ne duñ ko def parce que arrangé wu leen nguur gi, ñu ne duñ ko def parce que ñoo ne un pays souverain, suñuy mbir ñun ñoo koy doxal. Mbir parrainage beeg mbirum Karim Wade, CEDEAO xawma cour de seen cour boobu nga xam ne Macron moo ko jiite, statut woon na ci joxe ci verdict, mais nguuru Sénégal dafa ne du ma ko def parce que arrangé wu ko. Kon may leen di del si waat li tax DGID di def li muy def, mooy que dafay confirmer waat la ma leen waxoon ne leen amul, y a pas benn justice, y a pas de justice qui tient. On a une justice qui défend les forts et qui continue d'affaiblir les faibles. Léegi nag on a une justice boo xam ne justice partisane la. Justice boobu man Kona du ma ko wuy ji, Ngagne Demba du ko wuy ji, képp ku yeewu du ko wuy ji. Justice buy torturer ay ndawam, buy toroxal ay ndawam, justice buy rey ay ndawam, loolu du justice. Kon l'histoire nous donne raison. Antoine Diome yëkkati kàddoom en tant que ministre de l'intérieur. Vous écoutez bien li may waaj a wax. Kon DGID lim nekkee, Macky Sall moo ko leen ko digal. Ñoom taxuñu ci ay loi, nee na ci ay instruction wu président la ñuy dox. Antoine Diome mu yëkkati kàddu ne man en tant que ministre de l'intérieur, j'exécute les instructions du président de la République. J'exécute des instructions, maanaam instructions mooy ndigal. Nee na moom ay ndigalu Macky Sall lay doxal. DGID kan mooy patron? Ministre de l'intérieur. Donc Macky Sall moo ne bu ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. Kon justice bu ñuy sukkandiku wala bu ñuy wuy ji moo fi amul. Kon Ousmane Sonko gàcce ngaalama, chaque jour Yàlla nga lay jox dëgg. Kon désobéissance bi lii moo ko waral, mooy xam nañu depuis que ni justice amul Sénégal. Magistrat yi dëgg la, am na ay gor, am na ñu baax, mais dañ leen isolé, wala bu ñu demee dem ba jox jël décision sax, exécutif bi dëgg ci tànkam. Tey mu ngi nii, je vais utiliser tous mes forces pour faire respecter les décisions de la justice wala faire exécuter. Macky Sall moo ko wax ci discours am le 3 la, je pense le 3 bi passé yàggul. Je vais me faire joxe dooleem pour faire respecter wala exécuter les décisions de la justice. Mais daf ci waroon dolli benn mot quand il qui concerne Ousmane Sonko. Loolu la waroon wax. Mu ne man dinaa def sama doole yépp li ma dese ci nguur gi ngir ñuy respecter décision wu justice yi. Waaye daf ci waroon a teg ni bu fekkee ni Ousmane Sonko la ñeel. Kon lii mooy wax bi, wax ci lii la. Bukki nee na liw bi liw bi ngelaw li la. Kon naa féq fi am. Kon su ma gisee ay kilifa dina toog naan Macky Sall yow yor nga réew mi ci jàmm, yaa ngi koy joxe ci jàmm. Su ma gisee ay kilifa diine di tàgg Macky Sall bay jooy, lii la fi Macky Sall def te lépp ñu ngi koy gis, c'est visible à l'œil nu. Naa féq baaxul, mun nga ko faral mais wax leen dëgg. Kon Macky Sall moo ne woon dinañ faire respecter les exécuter les décisions de la justice. Juge jël décision, DGID administration ne ko duma ko def te amul compétence bi. Kon justice boobu du justice bu ñuy topp. Kon Ousmane Sonko yàgg na am dëgg te day gën di am dëgg. Kon dañoo war a résister. Kon nag foofu laay yemandi ci mbir yi. Kon dara bettul, dara beesul. Ayib Daffé nag continue focus. Waaw, maa ngi félicité Ayib Daffé. Làmb ji laay jeexalee. Ama Baldé dafa bëre ak Modou Lo. Ama Baldé nag man moom laa faraloon, man Kona, parce que mbir mi léegi dafa am beneen Sénégal bu bees, mooy Sénégal léegi bu fanatique wala buy topp nit ndax da ko bëgg rek amatul. Dañuy topp nit par des principes. Man Modou Lo laa mës a supporter sama àdduna. Ku ma xam Modou Lo nga ma xamee. Man dan ma daan jaawaleeg Modou Lo. Man ñi ma xam xam nañ li may wax, ndax nuroo bu ñu Yàlla defaloon.
Su ma ngemboo taxaw, dañ ma daan jaawaleeg Modou Lo. Bi may doog a ñëw écurie Lamsar, ñëpp a doon ñëw di seetaan naan Modou Lo léegi écurie Lamsar la nekk, en 2011, 2012 et cetera. Dama daan romb ci koñ, ñu naan Modou Lo moo fi romb. Ay nit dañ ma daan laxasu di jooy, billahi wallahi watallaahi, foog ne man Modou Lo laa. Benn jour ànd naag sama mag capitaine PK, Pikine école 9, suñu koñ ci ginnaaw. Boobu ñu ngi dëkk, tuxu nañ. Ma ànd fa capitaine PK, ñu àndoon ak maire Mbay Ndiaye bu Parcelle. Mbay Ndiaye dafa maa nduru ne ma Modou Lo na nga def, billahi wallahi tallaay. Koñ bi fees dell, ñu ne Modou Lo ñëw na ci koñ bi. Billahi, sama mag capitaine PK moo mujj génn di dàq nit ñi, ne leen kii du Modou Lo. Ay nit dañ ma daan laxasu di jooy. Modou Lo it ñu bokkoon benn nit bu ñu doon ñaanal bu dëkkoon Lamsaar, mu naan joo ak ndeyam Xadi Saar ca Lamsaar, dëkk Ñoojoor, rakkam di Faabi Saar moo ma daan teel sama cumukaay su may bëri. Moom kooku moo ñu musoon a boole. Bañ naroon ma tuddee Modou Lo numéro 2, man leen tudd naa Kona ba pare. Ah, boobu duggaguma sax arène en 2011, 2012. Kon Modou Lo laa mos a supporter sama àdduna. Bi combat bi di doog a taxaw, boobu Ama xamaguma woon ni patriote la. Modou Lo laa faral. Ba ni leen Ama li muy bëre mënta daan Modou Lo ci kaw suuf. Waa dibiteri Assane ñu ngi may dégg, fa laa doon reeree Kër Massar, maa ngi leen di béggee. Mais bi mu Ama Modou Lo defee li mu def, ñu ànd ak nguur gi ci jamono bi mu mettee, Ama Baldé taxaw fësal ni askan wi la àndal. Man sama deretu gor mayetuma may supporter Modou Lo. Donte nag sama supporter Modou ak sama ñàkk ko supporter, loolu wàññiwu ko dara, taxul mu am ndam, taxul mu ñàkk ndam. Mais ma ni damay support Ama Baldé. Te combat bi bi muy doog a taxaw, xam nga combat bi def na 5 at, Ama Baldé laa ne Modou Lo moo ko man. Modou Lo li muy bëree, kuy teg pied droite di xeexee sa loxo bi ci kanam, Modou Lo moo la mën. Man loolu laa mës a gëm, parce que damaa xam làmb, damaa suivre làmb, damaa dund làmb. Mbindeef gënumaa xam làmb. Moo tax ñi nekk ci làmb ji di commentaire, laaj leen ma buzz wala ñi xam làmb dëgg. Bu ñu ma musaan invité, lu ma wax ci làmb kenn du ko dindi. Damaa xam làmb, mais damaa préféré di waxal sama askan. Mais boo féetee woon di def comme Fadam ni ñuy def, dootuñu leen déglu. Làmb laa xam. Combat Boy Niang ak Balla Gaye bi ma ko décortiquer na làmb ja demee laa leen wax, àdduna danoo jommi. Kon bu ñu demee ba làmb ji def 5 at, lu bëri feeñ ci diggante bi. Modou ma yaakaaroon ni patriote la, ma yaakaar, waxuma nag patriote muy ku ànd ak Ousmane Sonko, ma yaakaaroon ni discours ba ma déggoon mu wax ko ci Macky Sall bi mu jàppee Sonko mu rafetoon, ma jékki-jékki gisaat leen ñu ànd dem palais, seen discours ya ñu def, ma ne nag vraiment duma ànd ak défaillant. Defoon naa ci ay vidéo, wax naa ci. Ama Baldé nag ma ni dama koy support, bu dul dara coono yi mu nekkee, toog 5 at bëriwul, situation bi, ma ni damay support Ama. Donte sama support mënu ko yokk dara, wala donte sama bañ a supporter ti Modou Lo mënu ko wàññi dara, mais sama xol Sénégal la bëgg, injustice lay xeex. Su ma gisee ku ma ciy jàppale, dama koy support. Donte Modou am na droit far fu ko neex, waaye amuñu droit yedduñu nag def conférence de presse naan dañuy yedd askan wi. Ma tontu tuuti naa feq yi naan non, ñoom am nañ droit faral Macky Sall. Waxuma amuñu droit faral ko, mais dañoo toog di ñu yedd, di daganal troisième mandat, ne Macky lépp lu mu bëgg. Te jamono jooju ñu ngi rey jeune fille. Jour bi ñuy wax ni dëkk bi Touba bien sa sub sa gën sa démb sa reyoon nañu benn une jeune fille à Ngor, manifestation yi amoon Ngor, te Modou Lo dëkk Yoff. Kon lii moo tax ñun kon bañuñu kenn, contre ñu kenn, ay principe la ñuy toppee nit, ay principe la ñuy bàyyee nit. Kon mënuma bëgg Modou Lo ba mu yàgg ma bañ ko, mais bañu ma ko, mais supporté wu ma ko, ndax Ama laa supporté. Est-ce que tax na Ama am ndam? Déedéet. Kon c'est pas important, mais dama koy wax pour ngeen comprendre. Léegi nag may féliciter encore Modou Lo, di wax ni man xam naa bu baax kan mooy Modou Lo ak li mu mën. Ndaa naan la, on a disconvient même pas. Yàlla na ko ndam li jukk. Ama Baldé lay yedd, lay waxal. Modou Lo daan la du gàccee. Man Ama intime conviction, dama ne bu dee bëre ak dóor, Modou Lo kenn dàqu ko ci làmb ji, mais Ama laa bëgg mu daan. Billahi wallahi wa taalaahi, ba ci ñi ma àndaloon lii laa leen wax, ne leen Ama laa bëgg mu daan. Bañ naan ma Kona daal comme Ama patriote la, léegi Ama ngay faral. Man leen waaw, duma ko nëbb. Mais Ama démérité woo, wane nga jom, wane nga ngarmi, wane nga njàmbaar. Dafa am ay défaillance yu am, ma lay koy may sensibiliser. Yow Ama, awma lu ma lay wax. Dégg naa ñu naan état bi nga indeek, indi nga état bu baax. Dégg naa ñu naan waroo woon song dox ci kaw Modou Lo. Effectivement loolu nga war a def.
Ndax loolu mooy sa mënin, loolu nga mës a def. Te Modou Lo it ku koy daan da nga ko waroo ko may temps, waroo ko may espace. Pour man sax da nga ko man pour man sax waroon nga ko gën a sëkkatal, parce que Modou pour nga daan ko doo ko may espace, doo ko may temps, parce que il est un rusé. Ñëkkloo ko, dugal ci centre, dugal ci biir gardam, ñëkkloo ko, jëm ko toucher foo ko war toucher, war nga jëm koo humilier. Bu boobaa stratégie yi mu indi woon yëpp da koy bàyyi, indi jomam ak arñam ak njàmbaaram, parce que gaynde gaynde waalo la, gaynde fàq tëdd la. Balla Gaye noonu la koy def, day dugg ci biir gardam, bluffé ko, jëm ko humilier. Modou Lo day foog ni yow da nga koo bëgg a toroxal. Léegi nag lépp lu ko indi woon comme ay technique ak extra da koy bàyyi ne man damay jihaat. Boobu nga ko mën a juumloo daan ko. Mais boo ko bàyyee muy xalaat wala nga koy may temps, munoo ko daan, surtout ngay jiital pied droit, parce que sa loxo bi ci kanam du ko dal, du ko dal. Boo dooree day kii buy génn dóor la arrêt, waaw, du ko dal. Nga kii mu indi te def na ko am, def na ko Ama, mu dóor la ñaari crochet, benn bi dina la dal. Donc kon Modou dama ko xam, xam làmb, xam Ama. Kon li may wax mooy li nga bëree, man waxuma ni baaxul, dëgg la, ba ngay mboot utal foo jàpp, mais làmb des fois day am fu muy toll. Yow yooyu yëpp nit ñu ñooy toog di ko xam, mais yow doo ko xam. Boo daanoo nag il faut ñu critiquer la, mais man gisuma benn problème mu physique ci yow, gisuma benn problème mu ñàkk entraînement wala li nga indi sa état la. Xam nga li nga bëree loolu nga war a bëree, man loolu laa jàpp. Xëy na benn erreur mooy am, mooy bi ngay mboot jàppuloo te mboot moom, mais nag nit mboot na nit sax te jàppul mu daanu. Mais Modou Lo munoo ko bu toog dafa bu doon dafa xëpp sa kaw, genre mboot boobu koo koy mboot mooy koo xam ne dafa daw di la paqueté wala mu daw dëbb la naax di la plaqué. Boobu boo ko tafee, boo téyee ci triceps bi, boo koy mboot boobu mu jaru ngay jàpp fenn. Mais Modou Lo tëddul sa kaw, kon boo koy mboot da ngaa waroon dugal sa loxo ba sëq ci géño gi nga soog a tourner. Mais Modou Eumeu Sène ak Balla Gaye, erreur bu mel nii la Eumeu Sène wala Balla Gaye defoon di mboot Eumeu Sène te jàppul, Eumeu Sène suruxal ko. Te Modou daf lay gën a gaaw parce que Ama yaa gën a diis Modou, kon ñàkkoo souplesse. Mais Modou moom moo nekk nit boo xamante ni nii maanaam sew njarne la, te dafa am souplesse, dafa am souplesse. Façon yi entraînement yi muy def it moo ko koy may, te yéen ñaar bokku leen façon yi entraînement, parce que Modou Lo entraînement bi c'est très physique. Kon moo ko may. Ñun ñu xam Modou xam nañ ni bu ngeen sukkandoo moo lay njëkk a jug. Du da ngaa ñàkk entraînement, mais bind yi ñoo bokkul ak stratégie de entraînement yi ak souplesse yi bokkul. Nit munoo leen fexe ba yem souplesse. Kenn ku ne am na ku gën a souple sa moroom, am na ku gën a gaaw sa moroom. Kon loolu kenn mënu ko entraîner. Ku xam làmb du wax loolu. Gis naa ñu naan dafa yéex Modou Lo koy gën a gaaw parce que Modou Lo ko gën a gaaw d'habitude, bokku ñuy bind. Xam nga làmb dafa am yoo xam ne xamuñu ko. Boo daanoo ñu lay critiquer ci forme ak yëpp. Non, nit indi na forme buru bara daan. Ama Baldé état la indi ak doole ak fulla ak fayda ak jom. Mystique it gisuma ñu jàpp Ama Baldé ci mystique. Man ko non, gisuma la ñu jàppale ci mystique. Mbërum làmb laax bu dem ba toll fu Ama di bëre, xëy na ay saraxam ngay xam. Làmb laa leen di wax, mais pour nga jàpp leen ci gàllaaj mënul nekk. Pour nga jàpp Modou Lo ci gàllaaj mënatul nekk. Pour nga jàpp Ama Baldé ci gàllaaj mënatul nekk. Ñun mbëri ndaw yi ngay jàpp ci gàllaaj, mais nag di nga xam sarax boo xam ne mooy xañ, di nga xam sarax boo xam ne mooy ibbi buntu bu tëju woon, change, maanaam ay saraxu chance, saraxu bis bi, saraxu waaw ba ci dernière minute mën nga am sarax boo xam ne nga génnee ko mu apporter la chance. Lii moo la mbëri mag yi mën a gaawante, mais ay liggéey sëf ay non. Kon Ama kenn jàppu la ci gàllaaj, Ama kenn liggéeyu la, sa yaram fonctionné na, da ngaa def erreur technique muy déclencher mboot te jàppuloo. Te Modou il est souple, boo ko déclencher mboot te jàppuloo, bu ngeen eggandoo suuf moo lay njëkk a jóg. Kon loolu du gàllaaj. Léegi nag kon bu la kenn wax ni dañ laa suuxlu, Ama kenn suuxluwu la. Te nag buñ la suuxloo taxul nga daanu. Kon yéen ñi bëgg a yàq làmb di yàqal Ama, tëj leen seen làmmiñ yi. Dégg naa Pikine tas na, man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo. Plus Pikinois que moi tu meurs, dama faa xam. Juddoo ci keppaaru Eumeu Sène, keppaaru Père Mansour Diop, déggool yarma, Modou Gueye Boy Niang yarma, Aana di sama ndey yarma ca Pikine. Aana dama lay wax de, Modou Gueye mooy Boy Niang, moo ma yar. Kon man xam naa tuuti làmb. Ama buñ la jaxaseeg waa Pikine, xam naa ni mënuñu ko, mais du am. Heureusement sama papa Mansour Diop dama kaa déglu, mu ne Kumba Balde waxul, Ama Baldé waxul, kon ñiy wax duma metti. Jërëjëf bàyyi. Bu la kenn jaxaseeg magi Pikine yi, Ñi yor seen làmmiñ, Pape Sarr moomu làmmiñam mel ni bu malaaka. Ñooñu ñëpp intérêt ak bëgg a siiw la ñu toppee mbër yi. Ndax li tax ma xam ko mooy open de presse u Eumeu Sène, ki open de presse u Ama Baldé. Ama Baldé bi muy lim ay nit, yow Pape Sarr yaa ngi ci ginnaaw am naan ko Pape Sarr, Pape Sarr, di ko souffler sa tur. Yaa ñàkk jom yow, li xanaa defoo te Yàlla tax di bëgg mu tudd la, moo tax ma tey ci yow. Kon li ngeen di génn di wax yëpp, da ngeen foog da ngeen di defaral mbër mi, da ngeen koy yàqal. Tafa Gueye moom moo jël lii sànni ko Ama Baldé. Yéen a ñàkk jom. Ama Baldé, Tafa Gueye da koo mën a daan. Bu ko Tafa Gueye mënoon daan, Gris Bordeaux dina daanooti ci réew mi. Tafa Gueye ñaata yoon la ëmb mbër indi ko ñu duma ko daan ko mu ñibbi? Moom Tafa Gueye ñaata yoon la ëmb boppam waa Fass indi ko ñu duma ko daan ko mu ñibbi? Tafa Gueye bu amoon luy daan mbër du ko def ci waa mbërëm yi. Bu amoon luy daan mbër du ko jox mbërëm yi ñuy daan. Lac Rose ngi ni barki démb Quench duma ko daan ko. Mu ne leen nekk ay nit. Yàqalaate rek ngeen fi nekkee, bëgg a yàqal Ama Baldé, di ko utal ay noon te Ama nekk ci yoon. Bàyyi leen ñàkk jom, bëgg a tunguru. Gis nga, moo tax Baye Makhtar Seck bu Mbooro wax na ko. Siboorukat fen sosaki fen la ñuy duggee ci nit, moo leen fa téye. Maytul diw nangam ak nangam, sosaki fen yooyu moo leen fa téye, ndax amuñu benn qualité pour nekk sa wet. Sosaki fen di la jaxaseeg ay nit, loolu lañ la bëgg a defal. Ay dof ba pare wax yomb, ku ne ñu dékk la micro ngay wax waxu dof. Xoolal Alaaji Mbay mi la bëgg, waxu nit la wax, mais nekk fi di sosal ay nit avant làmb ji. Pathé Baldé suma grand la, Pathé Baldé ku ko bëgg laa, mais bokk na déstabiliser na lu bëri ci sa préparation, ndax Pathé Baldé génn na kaso ñëw préparation làmb ngay wax di attaquer ay nit. Il ne faut pas créer des ennemis, il faut être intelligent. Boy Niang loolu la leen rawee, il est tellement intelligent et rusé et dafa am stratégie te dafa am staff bu compact, période bu nekk ak ni ñuy communiquer ak ni ñuy waxee. Mais nit du xam lépp wax lépp. Kon Tafa Gueye su amoon luy daan mbër, defal ko ay mbërëm wala mu defal ko boppam, mu nekk fi ba tey. Ngeen naan ay moo ko sànni lii ak ay ñu sànni diw, kii sànni benn affaire Tafa Gueye, Tafa Gueye sànniwaat ko. Ngeen naan ay Tafa Gueye moo jël benn affaire. Tafa Gueye dafay ngaaka. Tafa Gueye day ngaaka bay dugg si làmb ju yoonam nekkul. Ban intérêt la ko amal? Surtout maa ñu tuddee ko làmb ji. Du ngeen nekk ay nit. Tafa Gueye dafa mën a daan Ama Baldé, mais am na yoo xam ne se sous-estimer sa bopp la quoi. Tafa Gueye moom moo ñu sànni benn affaire moo tax ñu daanu, mais nekk leen ay nit. Bu ko mënoon defal ko Gris Bordeaux, defal ko Gris Bordeaux ngi ni 2015 la gëj am victoire. Fass musuñoo am roi des arènes. Naan Tafa Gueye moom moo war a, mais nan la nit di nekkee ci làmb ay ati ati at naan man diw moo sànni benn affaire moo tax ñun ñu ñàkk ndam, mais wala boog moo ñu xeex. Te làmb sax xeexante daf fay yàgg. Pikine wala nga ni Pikine, magi Pikine yi ñoo ñu xeex. Nan lañ leen xeexee? Ama Baldé du ko wax. Bu leen yàqal Ama Baldé, bu leen yàqal Ama Baldé. Ama Baldé làmb moo ko soxlaa, te nit ku baax la, gor la, jullit la, yaaraam la, nit ku am fit la. Ama Baldé dama ko gëm, mu nekk ci ay situation. Xoolal fu mu indi fameem, mais ngeen bëgg koo yàqal, mel ni c'est la fin du monde, Modou Lo waru koo daan. Ngeen bëgg a utal ay noonu Ama, bëgg a yàq carrière am. Jóge ngeen ci magi Pikine yi, dal ngeen ci Tafa Gueye, Luc Nicolaï avant combat bi attaqué nit ñi. Mais lan mooy lii? Ni ngeen di làmbee, làmb du nii. Bu dee nag combat bi da leen dépassé woon, wàcce leen, revenez vous, revenez. Ama bis dépassé wu ko. Kon yéen ñi ànd ak moom, dimbali leen ko ci wax ji. Magi Pikine, man damaa xam Père Mansour Diop bu baax. Nit ku baax la, nit ku bëgg làmb la, ku bëgg mbëri Pikine la. Waaye làmb dafa am nu mu baaxoo. Staffu Ama Baldé, yenn yi Ama munu ko, ñoo war a Abdou Bakhoum wax ju bon en tant que manager, waxi dof avant làmb ji, après làmb ji. Bu leen yàqal kii. Staff bi nañu xoolaat seen bopp. Jules Baldé rassemblel, bu leen gis seen noon buur Pikine, bu leen Boy Niang gën a yeewu. Nit ki ku la tëral tëral la, ku la toroxal toxal la. Dafa am yenn terme yoo xam, yenn wax yoom bu ko nit di dégg du leen ñeme. Te magi Pikine ñëw ci seen làmb ak ñu ñàkk ñëw ci seen làmb ñoo yem. Su ngeen waree daan, da ngeen di daan. Ama Baldé ñaata combat la bëre, benn magu Pikine ñëwul? Pikine su fekkoon benn lañu, du am écurie yu bëri. Kon yow waroo leen xaalaat yéen Pikine yëpp ànd ànd nekk benn. Mënul nekk ci làmmiñ nag, dina mën a nekk ay 200 % yi, loolu ci làmmiñ la. Mais Pikine gépp yéen bu ngeen nekk, bu ngeen fekkoon benn ngeen te muy dëgg, du am 90 écurie, benn écurie lay am. Mais ku nekk yaa ngi am écurie sa koñ. Kon ay koñu koñ la, mais na nekk concurrence loyale.
Concurrence bu tegu ci yoon, concurrence bu ànd ak xel, mais du nekk looy wax tal-tal yi mel ni malaaka, làmmiñu malaaka di wax ca kaw, lu war a wax nga wax ko, lu war te wax nga wax ko. Day dàqate, day yàq te amul njëriñ. Slow down, yéen ñi ànd ak Ama, slow down. Bu leen yàqal gaayen bi, kii gor la, garmi la, yaaram la. Bu leen ko yàqal avenir am. Après yeneen taxawaat fee di taxaw naan nangam ak nangam si ñaaw. Yow Ama, nekkal nit. Bu la kenn jaxaseeg Pikine, bu la kenn jaxaseeg Tafa Gueye, bu la kenn jaxaseeg waa làmb. Xool ko ci Yékini. Mais yéen xanaa suivre leen Yékini avant combat muy attaqué ay Bécaye Mbaye, di attaqué nit ñi. Mais loolu da ngay yàqal sa bopp. Yéen avant làmb ji ngeen di attaqué nit ñi, di attaqué ku nekk. Après làmb tamit ngeen continuer loolu. Ba kañ? Arrêtez, ne gâtez pas la carrière de Ama Baldé. Bu leen yàq carrière am. Kon lii laay wax, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu ngeen war a nangu te gëm ko. Su ngeen di dund seen cuisine interne, ngeen dund ko te gérer ko. Man xam naa bu baax la xew Pikine, mais lu baax yëpp dajewul. Ay famille sax da ngay gis famille boo xam ne ñi dañuy juboo, nu duñ juboo, mais da ngeen koy gérer ensemble. Pourquoi ñëpp di leen bëgg? Pourquoi Pikine gépp di leen bëgg? Pourquoi magu Pikine yëpp di war a ànd ak yéen, wala magu Pikine yëpp di leen bëgg? Pourquoi ngeen bëgg ñëpp bëgg leen? Non. Te bu maa ngi ñaan bu Ama amee combat na def comme ni Boy Niang di def Eumeu Sène. Gis nga, mag cër dongu la bëgg. Billaahi wallaahi tallaahi, Boy Niang da leen gën a yeewu. Li tax Boy Niang gën leen yeewu, bu amee combat, Père Mansour Diop, Boy Niang da koy naan kar téléphone ci Europe, daggal ko billet ne ko ñëwal, boo ñëwul du ma bëre ji. Mais Mansour Diop Italie la nekk di liggéey, yoonam nekkul ci kenn, nekkul sax Sénégal di taaj dooleem. Mais làmb sax yoonam nekku si. Mais boo gisee muy ñëw sax, Eumeu Sène ak Bal Boy Niang ñoo koy woolu di ko bëgg ci moom. Moom it amul lenn lu dul ñëw jàppale leen. Mais su fekkee demeewul noonu ci côté Ama, mais moom mënoo leen jékki-jékki gis ko kër Ama, mënul nekk. Mënoo leen ko gis ci cumukaayu Ama, mënul nekk. Léegi ñu di ko saaga, Ama du ko saaga, waa kër Ama duñ ko saaga, naan ay dafa war a dañoo xeex kii, dañoo seetaan. Déedéet, nit ki fi mu toll ci yow ngay toll ci moom. Man bu ma doon Père Mansour wala may magi Pikine, mbër bu ne fa mu toll ci man laay toll ci moom, parce que làmb dafa am ay réalité am, làmb dafa am lu mu méngoo. Kon yéen ñiy wax dafa mel ni xamu leen làmb wala da ngeen soxor. Làmb dafa am ay réalité am. Père Mansour du xëy xëy ñëw kër Pikine wala Baba Diallo wala Paala wala ñu ñëw kër Balla. Déedéet, dafa am lu ko jiitu. Bu ngeen gisee ñuy dar Boy Niang, dafa am organisation bu ko jiitu, ñu xam ne am nañ fa ta wàll, am nañ fa cër, ñu ñëw fa. Làmb li gën a yées ci làmb mooy nit waxu la làmbam, waxu la ko nga ñëw fa. Lu fa xew dañ naan diw moo fa ñëw. Kon ñoom li ñuy def xam nañ ko. Te encore une fois, Père Mansour Diop yorul ndam, magi Pikine yi yoruñu ndam. Ñu ñëw nañ dar ay mbër ba taay, ñoo daan indi cek ñuy dóor cek muy daanu. Pape Diop Boston Jéeri indi na fi cek ba taay, ñu duma cek daan ko. Indi commando la daguerre waaye di loo ko. Ëmb nañ Eumeu Sène mi ba taay ñu daan ko. Boy Niang mi ëmb nañ ko indi ko ñu daan ko. Kon ñu ëmb la indi la ak ñu ñàkk la ëmb ñooy yem. Nit day def xam ba ca. Te tamit cër kenn du ko ñoddi. Mais nekk fi naan dañ ñoo war a bëgg di victimiser wu Ama, dañ koo xeex. Làmb ji nag politique da cee yàgg am. Foofu laay daanelee. Modou Lo mbëru APR la woo, Ama Baldé ñu ne mbëru Pastef la. Làmb yàgg naa am loolu, ba tey du lu bees. Waa nguur gi dañoo jug jàppale Modou Lo, loolu du lu bees. Man xam naa am na ñu bokk ci nguur gi jàppale nañ Ama Baldé, loolu du lu bees. Ba tey làmb loolu yu ngi ciy gis yëpp, ku ñu bees, amateur yu bees yi lay jaaxal, mais ñun duñu jaaxal. Làmb yàgg naa am ay camp yi camp. Tubaab bu joor mbëru PS la woon, buy bëree PS gépp dañ koy jàppale. Bombardier mii mbëru Ablaye Wade la woon, bu daan sol drapeau Ablaye Wade. Yaawu jaala ngi nii doon tuddee boppam Ablaye Wade, ñu koy jàppale ba bu amee kër tey. Làmb ak politique ak ay politiciens ñoo ànd, loolu ba tey du lu bees. Ama Baldé bu ko neexee far fu ko neex, Modou Lo bu ko neexee far fu ko neex, mais bu ñëwee ci làmb ji, physique, doole, entraînement ak fulla ak fayda mooy maye ndam. Commentaire yi nag yépp du dara, mook làmb ñoo ànd, nañ ko jël positivement, ñu bañ a yàqal mbër yi, bañ a yàq làmb. Lii laa am lu ma doon wax. Round up de l'actualité mooy li ma weesu ak li nekk si yoon bi yépp, moom laa doon kii di ko teg, di ko benn bennal. Defe naa j'ai été à la hauteur. Su fekkee am na lu ma ci fàtte, ngeen baal ma, mais bëggoon naa li ma rattrapé yépp, du mënuma waxandoo yépp ndax li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li, mais am nañ presque 50 minutes. Maa ngi leen di bàyyi, di leen jaajëfal, di leen wax ni lii laa indi woon. Dootuñu gëj di déggante ndax ñu ngi ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm, seen ñaan dal nañu.
Egsi nañ ci dëkk bi, ñu nekk ci jàmm, ñu ngi dund ci jàmm, amuñu benn jafe-jafe. Bu soobee Yàlla dinañ koy defee comme niñ ko daan defee, di waxtaanee réew mi saa yu nga ko war, saa yu jaadoo ak saa yu ko waree. Abonné leen, partagé leen, waaye dee leen commentaire, dee leen joxe seen xalaat. Asalaamualeykum wa rahmatullah.